Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaan ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Donc ci weeru mai, donc ci weeru liggéey, 1er mai di journée bi nga xam ne international la du travail. Ñu jëloon tomb li mën a jëleeg ñàkk ci réew mi, man koo jële ci àdduna si, te lislaam joxe woon proposition ba. Bi ñu joxe proposition ba, mu tuddoon lu ñuy tuddee liggéey, moom la jiitaloon, tegoon ci taxawu say bokk boo leen tane, ñu ko tuddee kafaala. Junjoon naa ko ci démb sunu magi daara yoo xam ne loolu moo nekkoon seen liggéey ci Sénégal gii. Tuddoon naa ci Cheikh Ismaïla Dem ca Cité Faysal, nga xam ne seen liggéey mooy gis ku ne ci dara, ñu wax ku yor dara ne ko diw mi jar naa jàppale. Te sunu borom nee na li ñuy déeyante bu boo ko ci dàqal. Waaw, nee na suñu déeyante yi bu boo ko ci dàqal wala benn safu ko ci loolu ñett yooyu. Waaw, mu ngoog tabarakallaahu. Ñu dool tolloon démb ci kon kafaala, te mooy ni ma ko junjee sànq, nit koo xam ne gis na ko na ci dara, mu jàppale ko ci dara, wala nit ku gis nit ne ko diw mi jaar naa jàppale, mu jàppale ko ci dara. Loolu danay junj léeg-léeg ne Soudan am na fa ay association yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Waaw, loolu mooy seen liggéey. Mas nañ maa wan benn hôtel bu jege Kaaba ga, taqoog hôtel bu mag bi nga xam ne moom la fa buuru Makka def, sorewuñu. Ñu ne ma kii hôtelam bi nangami néeg la, guddaay bi nangami étage la, li muy génne par weer nangam la, nga xam ne la ko manqué 100 million bariwul. Mu ne këram benn dërëm du dugg këram jóge ci hôtelam bii. Waaw, benn dërëm du ci jóge. Lu mu koy defee, kafaalatu duaati la koy doyee. Kafaalatu duaat. Waaw, duaat mooy ñoom imam Yusuf Ka fële ca Sicap Mbao ak ñi mel ni ñoom, docteur Ablaye Lam mag ñi mel ni ñoom. Ñooñu daal lay fexe ba ku nekk ci ñoom, boo amul kër danga ko am, boo amul oto danga ko am, boo amul dépense danga ko am, mook ñoom rek tabarkàlla. Loolu tam noonu lañ ko bëggee ci bokk gi, taxawu say bokk ña nga xam ne mënuñu seen bopp. Waaw, ña nga xam ne mënuñu seen bopp, ñenn ña ordonnance def leen te ticc, ñenn ña dépense te leen, ñenn ña nangam, ñenn ña nangam. Waaw, tabarkàlla. Moo tax Sëriñ Fallu daan fonk liggéey ci daan ci soññ nit ñi, nee na ndax danga mën a taxaw say bokk ñi nga tane ci wàllu googu. Lislaam xaqul xaraaba Wasilatu rahim daf koo teg fu am solo. Waaw, daf koo teg fu am solo. Mu ngoog mu njëkk ci jataay bi démb jot nañ cee joxoñ lenn ci ay aaya yoo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko wax. Ndax ak bokk lu ñuy wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yasil rahima. Ku gëm yàlla ak àllaxira day jokk bokk. Ku gëm yàlla gëm àllaxira day jokk bokk. Waaw, day jokk bokk. Arrahim muy ak bokk, dañu wax ne ma nga wékku ca aras. Waaw, ak bokk nga wékku ca aras. Yàlla mu naan man wasala nii wasalahullah. Ku ma jokk rek yàlla jokk la, ku ma dagg yàlla dagg la. Aw yàlla bu nu yàlla dagg waay, waaye ku dog ak bokk rek yàlla dog la. Ak bokk nag dañuy wax bam jag, joxe bam jag, dox bam jag. Am na ci bokk gi ñoo xam ne bu fu ñu waxee lu yàq bokk la ñuy wax, li yàqub ànd, ñooñu waruñ di wax. Waa ji ne dañ leen war a fay ñu noppi. Ak bokk kenn du ko yàq. Waaw, ak bokk kenn du ko yàq. Kenn du wax lu ko yàq, kenn du joxe lu ko yàq, kenn du dox lu koy yàq. Waaw, bokk daal ma nga ci aras rek lonk fa jàpp njaamuram. Waaw, naan ku ma jokk rek yàlla jokk la, ku ma dagg yàlla dagg la. Waaw, ku ma dog yàlla dog la. Ceet mu ngoog. Moo tax alayhi salaatu salaam jàngaloon penc mi baax ci sa ñaari waajur, baax ci say bokk. Moo tax mu ne ummaka wa abaak wa uxtak wa axaak wa mawlaaka alladi yali dalik xatta xaqun waajib wa rahimun mawsula. Nun la ko waxee, xaqun waajib wa rahimun mawsula. Nee na sa yaay, sa baay, sa mag wala sa rakk ju jigéen, sa mag wala sa rakk ju góor, ak ki nga xam ne mooy sa kilifa. Nee na ñooñu dañoo am ci yow àq joo xam ne farata la ci yow ñu jot ca, waaye dañoo am ci yow ak bokk goo xam ne farata la ñu jokk ko. Léegi nag nit warta dëngoog ndeyam, kon ëpp naa def. Nit warta dëngoog baayam, sa rakk ju jigéen mbaa mag ju jigéen waru leen a dëngoo, sa grand frère wala sa petit frère waru leen a dëngoo mukk. Waaye léeg-léeg nga dem ci kër goo xam ne frère yi duñu tuddante, ndax takk nañ ay jabar yoo xam ne ku sa jabar mer nga mer rekk ba kër ga tasaaroo ndeysaan, kenn xamul fu ñu jëm. Waaw, kenn xamuñ fu ñu jëm. Loolu tam jar na bàyyi xel lool. Ak bokk kenn du ko jëm a wasaare, ëpp naa def. Waaw, jokk ak bokk nag bu ca joxe amut du tudd bokk, jox ko bokk. Jox nag alal muxtaaj, maanaam ki tane bu dul joxe, loolu laa bëgg wax. Ki bëgg a jokk ak bokk bu tanee ca bokk ya nay joxe. Waaw, xam nañ ci pénc mi ñoo xam ne dañuy jokk ak bokk ci joxe, ndax dañoo bokk ci ña tane ca bokk ga. Waaw, lu am solo la. Loolu tam mën naa wàññi ñàkk. Dañoo am suñu magum daara, moom lay àndal ci jataay bi C3S, Sëriñ Cheikh Baye Mahmadan. Ci wàll wii nu toll nii, léeg-léeg nga romb fenn gis ñu bind fa C3S diw ak diw, C3S diw ak diw. Jokk bokk goo xam ne gii da ngay gis ne sama rakk ji wala sama goro bii wala sama mag ji, waaw, jëkkoowu ko ni mu ko bëggee, ma tane ko ci barab boobu, Du ma def bët bu set bu fi ñëwee ma may ko 50 000 wala 100 000, dama koy sampal fenn. Parce que les Chinois, xam naa damay bañ a làkk chinois ngeen naan ah ndekki dégg na chinois. Nekkoon ma wax leen ni chinois yi doxale ci wàllu googu, ma làkk leen ko ci chinois. Chinois yi nee nañu di may nit bët bu set jën, jàngal ko nu ñuy nappee gën a gaaw. Ndeysaan, chinois yi ñooy wax loolu. Nit ki bët bu set nga may ko jën, jàngal ko ni mu nappee te bàyyi ko. Gis nga liggéeyu ndaw ñi noonu la, liggéeyu ndaw ñi noonu la. Bu leen di may bët bu set, danga leen di jàngal nu ñuy nappee jën. Waaw, ibaara bu am solo la ci chinois yi. Waaw, xam naa Serif Gueye mu ngi may dégg ca boqal. Waaw, moom day làkk chinois. Waaw, waaye daal nun rekk la. Xam naa bu ma gisee ma làkkanteeg moom chinois ci wàllu googu. Waaw, mu ngoog ak bokk kon dañ koy jokk bu kenn dog ak mbokk. Waaw, ci ñooñu nga xam ne ñoom la alayhi salaatu wasalaam lim. Waaw, alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni woon di àtte lu jëm ci penc meeg waxtaan ak ñoom, dafa wax ci hadiis boo xam ne Abu Daawuda moo ko nettali ca sunanam, ñu jële ko ci Kulaybu ibnu Manfaa alxanafi. Waaw, loolu nag Oustaz Cheikh Tandian moo ko jàngi woon ak ñi mel ni moom ci penc mi, ndax am na ñoo xam ne loolu lañ jàngi. Nee na alayhi salaatu salaam dafa ñëwoon ci moom, mu ne ko yaa rasulallah, yonent bi ne ko labbayk, mu ne ko man abar, bu fekkee damaa bëgg a defu mbaax fu may tàmbalee? Bu fekkee damaa bëgg a defu mbaax fu may tàmbalee? Yonent bi ne ko ci sa yaay. Waaw, fu may tàmbalee? Mu ne ko ci sa yaay. Tàmbaleel ci sa yaay. Ndeysaan, ndax 9 mois nga am ci biiram bi te fa yow luyaas. Benn sàmbur boo nekkoon 9 mois te musoo fay luyaas. Waaw, musoo fay courant te climatisé nañ ko, nga nekk fa rek 9 mois. Ñëw àdduna, fil bi leen taqale woon sage-femme ba dem dagg ko, nga jooy mu napp mu tàpp tàppal la, nga xam ne rag sangaguñ la, yaa ngi taq deret, seexluwul deret ji. Dama seen keroog benn bàyyi ma ci àll bi jur doom, walbatiku di ko mar rekk ma xëm. Ndeysaan, xel yépp dem ci yaay. Yonent bi nee na kuy def lu baax tàmbalil ci sa yaay. Waa ji ne ko ku ma cay teg? Mu ne ko xanaa sa baay. Waaw, sa baay. Ummaka wa abaaka, xanaa sa baay. Baay mi nga xam ne bi nga nekkee ci biiru yaay, baay moo doon wuti lu yaay di lekk, wutal yaay fu mu tëdd, wutal yaay fu mu dëkk, léeg-léeg mu may xaalis yaay. Yaay ëmb ba imbi, waaw, ak xel mu dal, tension bi montiwu fi, baay yuuxuwu ko. Ndax am na baay yoo xam ne ku leen informé ne dama ëmb, buñ la yuuxoo nga avorté. La ilaha illallah. Waaw, nettali woon naa leen ci benn. Am na yaay yoo xam ne fasutuñ yéenee ëmb. Te dem yomal xiyaam nga seen xale yi di gàttanu seen yaay yi, di jéggeeg ñoom siraat, yoroo kenn yow yaay. Waaw, muy ku mata doon yaay te doonul yaay. Mata doon yaay nekk fi ba ñibbi te doonoo yaay. Loolu xaw naa saf de. Waaw, xaw naa saf de. Wala nga dem yor fa benn garçon rek nga am, te yaa tey li tax amoo ko.
Du sag wéradi, déedéet, yow yaa tànn am benn goos. Ndeysaan, àgg yomal xiyaam gis ku ñeenti xale gàttandu, kii tey ci loxo, kii tey ci tànk, kii tey ci loxo, kii tey ci tànk, di ko wayal ilal jannati. Waaw, ilal jannati la am suñu tubaab waxoon ci muwaay bu yomal xiyaam, mais yàlla na xorul ayni wayal seen jëkkër yi muwaay bu. Mbokk yi, xoolee muwaay bu Xaadim Géey bi rek ni mu neexee, te maa ngi yaakaar ne bu xorul ayni yaa koy dàq. Waaye yàlla na nu ko wayal waaye te yàlla fayal ñu sëriñ bi. Waaw, radiyallahu taala anhu. Waaye waaja ne yonent bi su ma noppee ci yaay, teral yaay teral baay, ku ma cay teg? Mu ne ko sa mag ju jigéen ji wala sa rakk ju jigéen ji. Ah walay ndeysaan, mu jël palaasu yaay. Waaw, mu ngoog, mu jël palaasu yaay. Moo tax ndeysaan xam naa nogay ñetti yoon laa masa xam mu am point yu baax, waaye point bi ñu toll bokk na ci. Kere ba seen bay dëddoo mu ne gone, ba seen yaay dëddoo mu ne gone yi maay seen yaay. Ndeysaan, amuma, mënuma, yoruma, jékkuma, waaye maay seen yaay. Ndeysaan, kenn mësu koo gis rek. Boobu am na ci point yu baax nogay ñeenti point daal laa ko xamal yu baax, bii ci la bokk. Beneen bi mooy ba mu tënjee boroom kër ga ba xale yi ànd jóge càlle buut oto jël si ko pour yóbbu ko, mu ne mukk. Ñu ne ah, mu ne mukk, jënd naa bàmmeel rek, xale yi xëm. Ndeysaan, ànd yooyu am na solo. Waaw, ñaar yooyu laa xam, ñaar laa leen di wax ci nogoy ak yeneen ñaar, ñeent képp laa ko xamal nag, li ci des lépp tabarkàlla mu ngi noonu. Waaye daal ku noppi ci ba, ku noppi ci baay tegal mag ju jigéen mbaa rakk, ku noppi ci mag ju jigéen mbaa rakk teg ci mag ju góor mbaa rakk. Waaw, wa mawlaaka nag allazi yali dalik dañ ne aqun waajib wa rahimun mawsuula. Mu ngoog alayhi salaatu wasalaam. Kon kii ba mu ko jàng laajee buy defi teraanga fu muy tàmbalee, dégg nga fa mu ko ne foofu ngay tàmbalee. Te technicien tuyaa ba pire la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw waaw, loolu mu jàngale nag moom la alxuraan jàngale. Hadiyu rasuli mutaabiqun lil quraani. Waaw, li mu jàngale loolu alxuraan jàngale. Wa abudullah wala tushriku bi shay'a. Waaw, wa bil walidayni ihsaana wa bi dil qurba. Waaw, wa aati dal qurba xaqa. Mu nga mbokk yi àq yi ñu am ci yow nañ ca jot. Waaw, moo tax ci wàllu ndey bi li tax mu njëkke ko wa bil walidayni wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Waaw, mu ngoog loolu kon lu ama am solo la ci wàllu jokk bokk, ci wàllu def lu baax ci ndey ak baay, ci rakk ak mag. Waaw, ci rakk ak mag. Jox say bokk lu am solo la, te mën naa bokk ci lii xeexu ñàkk. Nga bañ di joxe rek 1000 francs, 10 000, 50 000, waaye li nga yor boo ci tibbee ubbi leen barab rek ñu mën a dem. Waaw, ubbi leen barab ñu mën a dem, keneen def ko, keneen def ko. Waaye yor te say bokk ku ñëwut doo ko defal, te ku ñëw bala nga koo defal daanaka mook toroxalay niroo. Waaw, dañuy wax ne booy dimbale nit ci bët bu set nga jox ko dara, sampal ko loo xam ne moom dana ca amee dara la. Waaw, al imam Shafii su ma jumul ci wàllu azaka daf ci indoon proposition boo xam ne pénc mi koy doxal ña ngay dem.
Nee na asaka bu ñu ko boolee daal di mosal bàcci 100 000, mosal Mor Xuja 100 000, ku ñu mosal la 100 000. Nee na bu ñu dajale woon asaka jëpp, par exemple tey Sénégal ñu jël jenn waay mu nekk ministre bi yor wàllu religion, waaw, te bañ koy attaché ci benn ministère, waaw, mu jokk ko direct, waaw, tey doxal xalaati diine te kenn du na ko du nii, parce que nous sommes laïcs. Ministère boobu bu amoon asaka mu di koor yi nekk 10 milliards, ñët ko ko, ñët ko ko. Am na xale yu baree baree bari ñu am métier ci pénc mi, am na leen manqué tuuti. Boo noon Assane Diop tey loo man, mu ne man menuisier laa. Loo soxla, mu ne machine sàngam ak machine sàngam ak machine sàngam. Assane patron lay doon. Defe naa nettali naa leen barki démb jànq bi ma dajal muy jaay ay yëf, waaw, yenu ko mu diis lool, waaw, tabarkàlla, te mi ngi ak CV boo xam ne, waaw, xam naa bu nu waree nu gàddu ko gàddu ko di wër ndeysaan. Cay, yàlla na ko yàlla jàppale, waaw, ndeysaan. Ma yem foofu bala mu fi xam. Kon jox say bokk lu am solo la, jàppale leen ba ñu taxaw lu am solo la. Waaw, li ma wax ci waa C3S mi mënees na ko wax ci yeneen yoo xam ne ci pénc mi la ñu nekk, nekk ay entreprise ak société, ay doomi daara yor ko, ni ñuy doxale ñoom ñëpp mën nga ne daanaka benn la. Sunu borom nee na li yunfiq soo saa min saati, ku am wërsëg wu yaatu na ko say bokk xam. Waaw, ku am wërsëg wu yaatu na ko say bokk xam. Kenn du am ba noppi di deedeelu ci sa kanami bokk. Dépenseel ni nga toll ci am-am, li yunfiq soo saatin min saati. Waaw, waxoon naa ko ca jàkka ja ba ñuy maye, ñu ne jàkka ji nangam la ñu laaj, mën a ëpp naa def di. Yéen kay bàyyi leen ki am lu bari mu joxe lu bari, ki am tuuti joxe lim toll. Waaw, wa man qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma aataahu llah. Mu ne ku yàlla ñaagal ñaagalal say bokk, ku yàlla dompal nga dompal say bokk. Waaw, lu rek la di. Li yunfiq soo saati min saati. Waaw, wa man qudira alayhi rizqu fal yunfiq mimma aataahu llah. Ku yàlla ñaagal ñaagalal say bokk, ku yàlla dompal dompalal say bokk. Waaw, Xaadim Sàmb nee na ku yàlla taaj ab booli lekkuloowu la, daf la séddale loo. Waaw waaw, waaye kum tibbal ko dug luus daf na la lekkal, bul sédd kenn. Waaw waaw, sama gaa yooyu tabarkàlla, yàlla nu yàlla sàmm rek, sàmm nu ñépp. Yàlla nee na tegul kenn lu mu àttanul. Wa matiuhunna alal muusii qadaru wa alal muqtiri qadaru. Waaw, borom bi nee na koo xam ne dangaa fase jigéen buy ñibbi, nee na waajal ko nag. Bu fekkee dangaa barile na waajaay wa rafet, bu fekkee barile woo na kàddu ya rafet. Alal muusi qadaru wa alal muqtiri qadaru mataan bil maaruf. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ci waxtaanu fajar. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit. Waaw, ñu ngi nii yor seeni kayit. Waaw, koor gi jàppagu leen ndax ñoom ay jàmbaar lañu. Waaw, dañ leen a bëgg firim fàncal xibaar yi ci tubaab, firim fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi di sànni wax ci jaww ji, waa àdduna si yëpp mën koo dégg, di ko dugal ci YouTube beeg, di ko dugal ci Facebook beeg yu ne demee. Waaw, yal na yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak léew yi kóor. Yal na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Kenaan daloon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.